Jubbanti.
Jërëjëf, merci Mami, am na solo. Alors ñu daal di jàll ci deuxième point bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Dinañu wax ci Abdou Diallo mi nga xamante ni il est en garde à vue actuellement, ak Omar Sow Ardo Gningue mi nga xam ne moom lañ convoqué tey ci suba si.
Waaw, déjà ci kaawu Abou Diallo, Ibrahima Sall, ndax bi nga koy teewlu di ko bàyyee xel li waral ñu garde à vue ko, gis nga ay motifs yu suffisant yu waral ñu téyeegum ko?
Waaw, xam naa di nga ma ko mayee Nabokor balaa may ñëw ci kaawu Abou Diallo. Sànq dafa am lu ma échappé, lu ma échappé sama bopp quoi. Mu jëmoon ci kaawu maître Doudou Ndoye, ba léegi ma am ci mettitu xol. Parce que pa bi sama père la quoi. Gis nga livre yi may jànge, code pénal ak code de procédure pénale, moom moo ma ko jox. Mu nekk koo xam ne nii Yàlla may na ko teraanga te mag la, daanaka am na lu jege 80 ans. Maître Doudou Ndoye boobu moom la, damay fàttali Sénégalais yi rek, maître Doudou Ndoye boobu moom la Macky Sall dénkoon mbirum foncier au Sénégal pour mu régler ko, maître Doudou Ndoye.
Kan, Doudou Ndoye?
Waaw, moom la ko Macky Sall dénkoon pour mu régler ko.
Mais moom sa xarit la.
Sama xaritu benn bakken. Déggoo, moo ma may code pénal ak code de procédure pénale. Man bi ma demee ba jaaxle ci acte contre nature, dama dem ma ne ko lan mooy acte contre nature. Man am na yoo xam ne boo loi bi leeru ci quoi, comme ay haute trahison, acte contre nature nangam. Mais mu nekk pas boo xam ne man dama ko naw te réew mi dañu ko naw. Moom la Macky Sall dénkoon mbirum foncier au Sénégal pour mu lijjantel ko ko. Biñ demee ba si biir, ay doomu aadama def ay lobbying, dem ba ci Macky Sall, jaxase ko ak maître Doudou Ndoye. Macky Sall dàq maître Doudou Ndoye. Xam nga kon dafa am paradoxe tey jii bu maître Doudou Ndoye ëlbatikoo ne day dem di défendre Farba Ngom. Man dama ciy am mettitu xol, parce que maître Doudou Ndoye ci xam-xamam, ci yaram, ci tegginam, askanu lébu ni ñu ko fonkee, warul mukk dugg ci loo xam ne nii dañ ko koy xeebe, parce que dafay am paradoxe bu rëy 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 rëy. Te maa ngi koy ñaan solennellement maître Doudou Ndoye mu retiré wu ci kii bi. Ñi doon démarche aussi pour maître Ciré Clédor Ly bokk ci poolu avocat bi, maître daf ko bañ ba tëdd si suuf. Am na ñoo xam ne doon nañ def ay jéego, yëkki xaalis bu takkoo takkoo takko pour jox ko maître Ciré Clédor Ly pour mu bokk ci poolu avocat Farba Ngom bi. Mais maître dafa ne loolu bu ko defee mooy war na projet
Jàpp ko.
War na projet bi mu dañ si ba set suite. C'était juste une parenthèse. Kaawu Abou Diallo, Abou Diallo bi ma koy xam yàgg na, ma ak Abdourahmane Sow bu COS M23, ñu ay fou malade, ñoo bokk génération ci wàllum activisme, daan dem place de l'Obélisque. Mu bokkoon COS M21, mënoon na yem foofu rek. Xam nga tamit Abou Diallo, propos yi mu tenir, man dama ci am déception bu rëy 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 si booy bi. Maanaam de tels propos. Xam nga tey même buñ ne activisme, foog ñu définir lan mooy activisme ak kan mooy activisme ak loi yi ñuy voté ak Assemblée nationale pour les lanceurs d'alerte, kan la war a protéger. Parce que tey ku jug rek bu la neexee nga ne man activiste la, nga ne man lanceur d'alerte la. Yow mënoo toog ci benn groupe de presse boo xam ne safaan rek la ñuy wax suba ba ngoon. Man su ma duggee taxi, ñu jàpp yenn organe de presse, dama naan est-ce que du ma ñibbiwaat, est-ce que réew mi nekkul di tàkk? Ndax xeetu revue de presse yi ak yi ma fay dégg day mel ni réew mi mi ngi tàkk. Te loolu bokkul ci professionnalisme ci wàllu média. Dëgg rek la Yàlla suñu borom bëgg. Bokkul ci professionnalisme ci wàllu média. Mënoo yor sa groupe de presse def ko arme di ko xeexe état. Képp koo xam ne yow noonu Ousmane Sonko la wala dafa bañ président Bassirou Diomaye Faye, bu ñëwee nga signal ko contrat, mu ñëw foofu di chronique. Loolu moom mooy une réalité boo xam ne nit ñi constaté nañ ko. Maanaam képp ku toog di xaañ xeer Ousmane Sonko, di ko wax lu bon, boo demee contrat ñu signal la ko. Donc Abou Diallo dafa bokkoon COS M23 ak Abdourahmane Sow. Abdourahmane Sow, gis ngeen constance bi mu am, dañ koy invité ci émission yi, muy wax, joxe xalaatam, joxe gis-gisam, ba pare am constance, nekk nit ku dëggoo dëggu. Abdourahmane Sow nekk nit ku dëggu, te ñoom ñoo bokkoon combat. Man dama xamul combat boobu mi ngi ci wala daf ci dañ, mu nekkoon combat bu noble. Donc kon bu toogee ci télé di tenir de tels discours loo xam ne réew mën na ci tàkk, loolu nag le procureur de la République foog mu entrer en action. Passement dañ naan démocratie, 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 mais il faut que ñu def la part des choses d'abord ci lan moo xewoon ak li xew nii. Tey boo jëlee le cas de Ousmane Sonko, Ousmane Sonko génñuñu ko ne dafa sàcc alalu réew mi, génñuñu ko ne dafa détourner ay biens publics, génñuñu ko ne dafa jaay ay suufu Sénégal. Ab nit moo ko tuumaloon, askanu Sénégal gis ne kii liñ ko tuumal c'est injuste. Loolu dafa différent ak nit koo xam ne dafa sàcc alalu askan bi. Koo xam ne yow dañu njort de yow li nga luubal ci alalu askan bi 125 milliards du ay kaf. Dama ne Youssou Ndour ba mu dalee way ñu bëri judduwuñu fii Youssou Ndour, te Youssou Ndour amul 2500 milliards yu ArcelorMittal ak 36 milliards yu Prodac. Te Youssou Ndour ba léegi ay problème mu xaalis da ko am, te ba léegi mi ngi way pour fay ay employés. Te ku xam Youssou Ndour xam ne liggéey nga ko xamee.
Mën nga tuumal Youssou Ndour lu ne ba mu des luubal. Kon ñooñu nga xam ne bi nga juddoo ba léegi yaa ngi leen fekk ci liggéey, ñoo amul yenn alal yi ci réew mi. Mais un Farba Ngom boo xam ne en 2012 yow nga ne sa oto nga jaay, moom nga campagne le Macky Sall, tey tu te retrouves ak plus de 125 milliards, say biens immobiliers bu ñu ko estimé dem na 25 milliards. Yow nga toog si télé tenir de tels discours, yow Abou Diallo, ba tey yoon teg la loxo. Mais le procureur, il joue son rôle. Ndax léegi démocratie day nangu bu da ngay sàcc alalu réew mi, ñu di la manifester, di la kaasal. Loolu c'est différent ak kaawu Ousmane Sonko. Ñaari cas la yoo xam ne c'est diamétralement opposé, te sénégalais yi seen xel la ñu àndal, kenn mënu leen duppe. Abou Diallo dafa def erreur bu monumentale. Sama boy la de, dafa def erreur bu monumentale.
Sa boy la.
Waaw, samay jeune frère lañ, du ma xale yow it. Su ma sañoon ñu libéré ko, defal ko clémence pour des raisons humanitaires, parce que am na yenn arrestation yoo man sali yow ko, ñooñu du ñu ay priorité. Ñooñu jàpp leen, coow lay bëri rek. Ñooñu nañ leen jàpp rek, téye leen en détention 48 heures, 24 heures, ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon. Parce que lépp lu ñu mën a wax, am na fu réew mi toll woon, taxaw nañu jouer rôle bu am solo. Gis nga nit tey bu mu metti rek ba nga waxal ko lu ñaaw, mooy le comme Yàlla Y'en a marre et consort. Réew mi toll woon na foo xam ne Y'en a marre ñoo fi taxawoon, ñoo inspiré ay génération. Kon bu fekkee ne def na erreur ci communication am, jàpp nañu ko, nañ ko entendre, ñu rappeler ko àlla. Xam nga nit dañ lay joyante.
Ci la dëkk, Du erreur de.
Non moomoo.
Ci la dëkk.
Waa de xaaral, mais ñu rappeler ko à l'ordre rek, bu ko defaatee nag.
Waaw, rappelé.
Boobaa mu dem Rëbës, waaw.
Dafa am nit ñoo xam ne
Waaw, boobaa mu dem Rëbës. Mais man maa ko ñaanal comme sama mbokk activiste la, maa ko ñaanal njëkk ak teraanga pour bii ñu baal ko.
Moo tax nga ni da ngay rafetal rek.
Waaw, buñ ko baalee bii.
Sa mbokk activiste la.
Buñ ko baalee laa wax. Beneen yoon, xam nga beneen yoon bu ko defaatee ba Ba sénégalais yi constaté que ah, dinañ ne lii tayef la.
Moom kenn yéenewu ko nit.
Dinañ ne boobaa dinañ ne ah, kii de ñaanal nañ ko njëkk, bàyyi nañ par
Bu subaa dinañ jàpp keneen koo xam ne yow di nga taxaw ne nañ ko teg daan yi war, man ma taxaw ne nañ ko ñaanal njëkk.
Waaw, C'est-à-dire système bi mooy li ñuy wax, xam nga dama ne la tolérance zéro moo war a am ci réew.
Ok, kon nañ jëm nañ tënku si tolérance zéro bi rek.
Maanaam defal Mais maanaam da man si sama gis-gis dama gis lu gën a nekk priorité, te wax naa la ko. Maanaam ñii luubal alalu réew mi, sàcc suuf, luubal ay milliards, pàccoo Sénégal, mais ñooñu nan lañ ne ñooñu ñooy priorité. Ñooñu vrai combat bi ñooñu la, ñu guxi li Sénégal moom ñu joxe ko.
Mais ñiy woo nit ñi ci wàllum xeet aussi, ndax jarul ñu teel leen arrêté? Parce que alal gi ñuy wax ni nit ñee ko yor, war koo goqi, buñ ko goqee te mënuñu ko jariñoo ndax jàmm amul it.
Waaw, xam nga man, xam nga bu doon keneen du ma ne nañ ko baal, parce que man reconnaître naa ko néanmoins comme activiste. Mënu ma ko génne ci loowu activiste parce que yàgg na ci, mënu ma ko ci génne. Activiste la, mais bu defee erreur, bu amee nañ nangu ne erreur am na si la dëkk sax, yàgg na ko wax, mais nañ ko defal clémence rek, jéggal ko.
Déedéet,
Te yàlla tax nañ ko jéggal rek, te dañ ko jéggal pour des raisons humanitaires.
Ñu jéggalaale Umar Sow.
Te yàlla Non, Omar Sow moom man ay mbiram du ma Waaw, xaaral rek.
Déedéet, bu commencé jéggal moom dañuy jéggal ñëpp nag.
Jéggalaale rek.
Defal ndànk. Xam nga li tax Omar Sow conseiller Macky Sall la woon, yor na.